Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu baax, ziar leen, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Ñu dellu si waat tey ci tabian yi nga xam ne moom moo ci nekk. Tey ñu jël ñaar rek, jatu ak rachida, maanaam rachidatu. Ñaar yooyu la ñuy jël expliquer incha allah. Leneen lu ñu ci mën a dolli rek ci njariñ, ñu dolli ko ci kàttanu Yàlla, incha allahu taala. Bu ko defee, jatu bi moom dañuy wax ne dafa nekk turabiyu, maanaam suuf. Étoile bi nag di nekk zoxratu, nekk sixième position ñi seen tabian doon suuf. Bu ko defee moom, boo xoolee ni mu positionné wu, moo tax souvent mën nañ koy teg yu bari yoo xam ne mën nañ koy teg ci dara wala yu demee noonu. Waaye yooyu sax da xanaa amul solo di ko wax ci kaw. Ku mën na doon ku mën a muñ ak yu demee noonu. Waaye lu mën a xew rek, xam naa li koy gën a yitteel mooy mu bëgg a xam sarax yi. Donc ñebbe baax na ci, moo xam bu ñuul la wala bu weex, la ñoo tuddee gajanga, xaw ma ndax xam na ko déet, baax na ci. Bu dee tamit dugub wala mboq, yooyu ñoo gën a tee baax ci moom, wala tamit aussi ceeb, yi yëpp baax na. Bu mu ci saraxee dina ko dolli ubbeeku, mën na ko dolli tamit kàttan ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne dara tewu ko, te moom mooy dimbale jaamam bu ko soob. Te it moom moo wax ne niñ koy waxee jamono bu nekk, ñaan leen ma, ma may leen. Donc kon baax na mu góorgóorlu ci sarax yooyu. Léegi nag étoile boobu di Zohratu, xam naa mooy tolloog Vénus ci français. Bu ko defee moom dimanche bu nekk mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si, day dellu si incha allah. Dimanche bu nekk mu ngi génn 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Lundi bu nekk nag 12 heures, donc benn yoon boobu rek lay génn. Mardi 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 16 heures. Mercredi day génn incha allah, mercredi bu soobee Yàlla mi dara teewul day génn 1 heure. Jeudi day génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Vendredi moom incha allah 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Donc kon vendredi mën na doon bis bu neex ci moom. Samedi nag moom 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Kon moo ngi noonu. Donc boo jógee ci moom da ngay ñëw ci rasidatu. Boo jógee ci moom da ngay ñëw ci rasidatu. Bu ko defee moom bi mu am dafay nekk maa yu, maanaam tabiam dafay nekk ndox. Étoile bi nag nekk mustari. Waaye nag moom li gën ci sarax yi bokk na ci pomme vert, loolu baax na ci moom lool lool lool. Waaye du ci yem, su mëne am diwlin bi jigéen ñi di toggee, maanaam diwlin bi ñuy toggee rek, loolu tamit baax na ci moom. Waaye su fekkee ba tey am na suukar, baax na ci moom. Su fekkee am na tamit ba tey soow, yi ma jot wax yëpp baax na ci moom comme sarax. Léegi nag étoile boobu ñu wax ne mooy mustari, dimanche bu nekk day génn 12 heures. Mardi nag 9 heures lay génn, après 9 heures 16 heures. Mercredi, déedéet, lundi laa bëgg wax de, lundi moo jiitu, Yàlla na ma Yàlla jégal. Lundi 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures. Mardi 1 heure, benn yoon boobu rek lay génn. Mercredi 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Jeudi nag moom incha allah day génn 7 heures, bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Vendredi 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi nag moom 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Kon ki nga xam ne moo di Rachidatu ak jatu, ñu xamee ko noonu incha allah. Góorgóorlu ci du ñàkk, Yàlla mën na leen a dolli sutura, mën na leen a dolli jàmm ci barke alxuraanu karim. Kon mën nañoo yem foofu ba beneen yoon incha allah. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, dolli sutura bu baax a baax a baax.